Bi daal, sama góor moo gaañu woon, ma demoon sa dëj ba. Léegi bi ma demee si dëj bi, ma sentir ne sama fii am na luy métti daal. Ma tëdd noonu si suuf. Après ñu ne ma jugal, jugal, jugal. Après ma jóg, ma dem ñibbi. Après ñu amaat dëj, ma dem fa. Ma demee foofu nag, ma sentir mu am lu ma dóor fii.
Luñ la dóor?
Mu ñëw fii ci ginnaaw. Mucc bi xamatuma yoon bi. Après ma ne taximan bi xaaral ma xam fan laa ne.
Mu am lu la dóor ci ginnaaw.
Waaw.
Te gisoo ko.
Te gisuma.
Lu mel ni ngelaw.
Lu ne waaw, lu ne cuk ci sama fii. Léegi nag bi ma paree rek, taximan bi yóbbu ma. Après ma xàmmee yoon bi, mu ne ko yóbbu ma, mu yóbbu ma. Depuis boobu daal, après ma dem hôpital.
Pesa. Non, non.
Waaw booy. Baax na, baax na, baax na, baax na. Ah déedéet, baax na, jël ko, jël ko, déedéet. Dafa ñëwaat rek parce que fi mu jaaree woon buntu boobu laa soxlaa tey.
Àll ban. Waaw.
Laalal dënn bi.
Sant Yàlla foofu TikTok.
Defal dënn bi.
Waaw. Sant Yàlla bu wér, alhamdulilah.
Waaw. Bismillah, naana. Bàyyi ko.
Waaw. Waaw.
Idaali.
Waaw.
Moo jógal boppam nag, kenn waru koo jàpp.
Moo jógal boppam nii.
Waaw, tey moo jógal boppam. Jógal.
Kenn du ko may loxo, kenn du ko may dara.
Adamo.
Oh.
Demal.
Cey.
Demal.
Cey sëriñ.
Demal.
Dégg nga.
Wallaahi bi muy dugg dañ ko doon jàpp.
Demal, demal ba ca duus ba, demal.
Demal.
Demal. Demal. Parce que jógul sax. Demal.
Allahu akbar.
Baax na. Taxawal ma jóg ba jëlaatal ma ñëw parce que day génn rek. Taxawal, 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 ma am lu ma defaat. Jël
Àll mun na lan. Waaw, lu mu wax.
Yoon. Allahu akbar.
Demal.
Lan.
Après doom ji rek laa soxla nag. Quelques mots.
Waaw, quelques mots rek.
Léegi. Jëlal ma doom ji. Wuy ma. Yaa ko fi indi woon.
Waaw.
Bi muy dugg lu mu def?
Dañ ko doon jàpp.
Ah.
Waaw.
Depuis kañ mu ngi toog mënul jóg?
Mi ngi doon jug sax, mais jug bi demeewul noonu. Dañ foog ñu jàpp ko, may ko loxo, mu doog a mën a jug.
Waaw. Buy dox?
Dañ koy day jàppandu miir bi baa ñu jàpp ko, mu doog a mën a dox.
Tey?
Tey moo doxal boppam.
Aha.
Waaw, sant Yàlla.
Jeex na, Loolu laa bëgg a xam. Mooy première?
Mooy première ñëwam fii.
Ñëwam.
Waaw.
Jeex na. Yow yaram bi?
Waaw, mu ngi woyof, commencé woyof.
Mu ngi commencé oyof. Jeex na, loolu lañ soxla. Ayca.
Yal na Yàlla Wéral.
Amiin. Léegi dañ koy jox garab.
Buntu kër su ma doon julli si jàkk, damay toog si pied bi si biti di ànd ak gars yi di toog.
Mais
Wala ñu dugale ma seen mais léegi Waaw.
Ndax mënoo dox.
Bi muy ñëw.
Benn tànk, benn tànk mun ma sëgg, tànk bi du lem, tànk bu lem lank bu ma sëggee.
Waaw.
Balaa ma siggi fekk gaa ilman siggi na bu yàgg. Si biti nag laa doon jullee. Mais léegi si premier sàppe bi.
Fi ngay bokk.
Si laa bokk, premier sàppe bi.
Lépp lépp.
Bi ngay ñëw fii, loo yoroon?
Waaw, beeke laa yore de, beeke.
Beekee nga yoroon?
Fi beeke laa yore, beeke.
Ah.
Waaw.
Beeke nga doon doxee.
Dañ ma lay indi fii. Mais léegi gis maa indi sama bopp, dañ ma lay indi. Waaw, mais léegi maa indi sama bopp.
Léegi yaa andi sa bopp.
Jógal taxaw.
Jógal taxaw ma xool.
Léegi maa indi sama bopp, dañ ma lay.
Bàyyil, bàyyil, moom kay day taxawal boppam.
Taxawal boppam, jógal taxaw.
Ok, doxal ñëw ci man.
Ne ko nii, nii la defa nii.
Ah ilaha.
Mënu sax def nii. Pour Du bouger fii.
Mënul benn bouger dara.
Waaw, si su ma bouger fii dafa mel ni sama yàpp bi ngay dagg ngay fees.
Ah ilaha illallah. Waaye léegi daal yaa ngi defal sa bopp, yaa ngi sant bu baax.
Kii kay dama koy sant bu baax.
Di sant sëñ Xaas.
Waaw, kii kay. Ku ma dégg sax, ku ma dégg ñu kii du julli, ma ne ko yóbbu la ko sa xaas. Ku ma dégg kii dafa bëri problème, ma ne yóbbu la ko sa xaas.
Lan?
Waaw, ku ma gis kii du julli, ma ne yóbbu la ko sa xaas. Ku ñu ne kii moom, ku ñu wax ma ne la yóbbu la ko sa xaas. Ku ñu wax ñu ma yëngee xaas, ma ne xaas rek. Même gis nga YouTube bi, dama teg sama téléphone sama bopp laay.
Di ko xool ba nelaw.
Ndeysaan, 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 ndeysaan.
Émission yëpp laay xool ba nelaw.
Ndeysaan.
Dama xool yëpp ba nelaw.
Sant Yàlla.
Sant Yàlla.
Lii mooy jaamu Yàlla. Lii moom amal important.
Yàlla na Yàlla.
Xam nga fekk koo xam ne daawul julli. Tey def nga ba muy nekk ca sàppe ya ca kanam.
Wallaahi kanam.
Loolu doy na sant.
Te moo ko waxal boppam ci gémmiñam.
Ah, magum jëmm la.
Wallahi azim.
Loolu doy na cant.
Doy na cant.
Loolu ndeysaan, ndeysaan.
Bu ma xoolee mu ne ma yow da nga solo ngelaw ba nga fees del nga topp si hôpital yi di dem rek.
Waaw, loolu laa Dëgg la.
dem rek. Billaay, ku nekk jaar, ku nekk jaar fa, ku nekk ñëw diw diw mais bu ñu wax ma ne man xaas kii.
Wallaay.
Fii rek man de hôpital doy na boobu ba léegi xoolal feebar naa avec 3 ans.
Wallaay.
Xoolal ba léegi ordonnance bindalu ma ordonnance ma naan ko naanu benn garab hôpital naanu dara xaas rek.
Xaas rek.
Xaas rek.
Ginnaaw Yàlla tey xaas rek.
Ginnaaw Yàlla moom rek waaw. Xool bi dafa set. Xool bi dafa set.
Ndeysaan.
Man su ma ko xoolee sax su ma ko gisee rek sama xel dafay Keroog xool xam ku ma indi fii ma xaw ma ko sama doom bu góor ay seex laa am kenn Assane jabar moo xool ci YouTube mu gis mu ne papa mu ñëw mu ne papa mu ne ko ah mu ne ma am na benn ku ma gis fële ñu ne xaas kaay dem foofu ñu xool ma ne ko yii baax na bàyyi nañ toog garaaw lu Yàlla def muy loolu baax na garaaw.
Oh, day dal. Ndeysaan.
Ma ne ko garaawul.
Parce que boobu waaw.
Man ko garaaw bàyyi rek bàyyi rek lu Yàlla def du noonu rek mu ne déedéet kaay dem kaay dem mu yenn fii indi fii.
Ndeysaan.
Waaw. Heureusement keroog ma nekk ma dama am sens keroog ma nekk quatrième dafa am benn waay bu ñëwoon ñu woo ko nag mu bugg dem si tàng tàng mu jox ma ticket.
Mu jox la ticket ndeysaan.
Jox ma ticket.
Ndax ndax sonn gi nga sonnoon.
Ndax ko
mu jox la ticket.
Ak nit ñi fi fekk.
Waaw, nit ñi dafay bëri day bëri day bëri. Waaw xaas na pour que il faut nga nit nga am patience feebar da ngay am patience gëm nit ki tamit. Da ngay am patience gëm nit ki.
Gëm ko.
Parce que lu nekk boo ko gëmu tamit du dem.
Jërëjëf.
Feebar da ngay am patience da ngay am patience gëm nit.